Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe Cheikhuna Ahmada Tidiane Chérif yi, njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick Sy. Comme niñ ko yàgg defee, mu nekk xadara national bi nga xamante ne ab naaw xadarati Tidianiyati bu Sëriñ Fata Sarr, xadara bi nga xamante ne ñu ngi koy taxawal sa at bu jot fii ci stade Amadou Barry, ànd seex waa SSMA TV, muy njabootu suñu papa, suñu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Comme ni ngeen ko gisee nii, ñoom ñooy joxe ñam yu neex yi nii, tabarakallahu. Nga bokk si njabootu suñu papa, suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz. Ban taxawaay la waa kër suñu papa, suñu sëriñ Baba, sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz, yàlla na Yàlla guddal fanam, ban taxawaay lañ am si xadaratul juma bii nii?
Waaw, alhamdulilah. Tey ñoo ngi yor kaddu soo xam ne suñu président Hadj Abdou Karim Diouf, du ko nuyu au passage. Tey képp ku ñëw gis say mbokku organisateur, say mbokku xadara ñoo fi nekk, waaye ñun ñuy jox ñu wàll bu am wàll bi nga xam ne muy wàllu servir añ bi. Wàllu servir añ yi mooy maa ngi leen tooñ sànq ne ñun ay sëtu bàjjen Ummu lañu. Ummu Xayri moo yor sa waañ, Ummu Xayri di soppe mbay moo yor waañu Sidi Mbay, te ñu jox ñu cër boobu ñi nga xam ne ñoo war a séddale jaami lu ñu war a barkeloo su lii nii. Kon loolu mbégte la. Kon nag xanaa am contentement. Ñun daal loolu lañu si yor, ñu war a servir képp ku ñëw di nga añ ba suur, di nga naan ba mandi. Cër boobu la ñu jox nii ñu ko jox, mais yàlla na Yàlla moo teel lépp. Xanaa kontaan nañ daal si nu mu nekkee. Loolu daal la ñu sasoon tey ñu gisee ko, muy wàllu añ beeg organisation bi daal, loolu la ñu lañ si ziar tey.
Lan nga yëg en tant que talibé Cheikh, ñëw fekk mbooloo bu toll nii fii ci stade Amadou Barry, waa ab naaw xadarati Tijaaniyati organisé ko, mu ànd ak Cheikh sëñ Fata Sarr, tabarakallahu, lan nga yëg en tant que jeune talibé Cheikh?
Dafay wane ne rek wax ja maam Khalifa waxoon, wala ñii ni sax maam Seex Alxaaji Maalik radiyallaahu taala moo ko waxoon, mooy laqad rufiat raayat uslub cheikhina. Boo xoolee li ëpp ci mbooloo mi te takk barji yi, loola la ñu def ca barjiya. Tabaarakallahu, yëg-yëg bi ngay am ci ngoonu xadratul juma, nga doon taalibe cheikh rek dafa neex, rawatina mu tombek aljuma, nga xam ne amuñu équipe nationale bu rëy bu ëppal bu ñu ëppal laa ilaha illallah. Ñu jël genn ngoon te muy sayyidul masa, ndax bis boobu di yowmal jumaa mooy sayyidul ayyam. Ñu jël ngoon goo nga xam ne mooy gën ci ngoon yi ngir bàkk kenn, mooy dàq lépp lu fi nekk ñu di ko woowee Yàlla te du Yàlla, ñu dàq ko, waaye saxal itam Yàlla rek. Kon ñun taalibe cheikh yi nga xam ne ay ndaw lañu, jokk ci Cheikh na Ahmada Tidiane, jël tariqaam, suñu ñëwee gis ci ndigalu sunu sëriñ, sëriñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu taala anhu, mu joxoon ko sunu mag, sunu mbokk oustaz Mouhamadou Fata Sarr, joxoon ko ci ndigal ngir nañuy désorienté, maanaam nañu tas xadara yi ngir dëgg wane dëgg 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 ni Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif tollu ci tariqa bi, waaye ni mu toll ci kër Cheikh Seydi Hadji Malick. Ñu da ko def ay gox yu fasanti ko, waaye nag mu ne bu ñu demee ba nga xam ne baraxlu bi des na benn aljuma, ñu ne aljuma bu mujj ci baraxlu bi, ñun ñëpp nañu ñëw fii ci stade Amadou Barry, taxaw fii, yaatal fii dëgg-dëgg, wane nag amuñu ku dul Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, man maa ngi jóge ba Tiwaawan, dama ñëwoon uniquement pour pins yi, jaay pins yi, comme li xalifa bi wax rek, nañu takk suñu pins rek pour dëggal suñu pas-pas. Waaw, loolu moo ñu andi woon fi. Ñu jóge ba Tiwaawan nag, ñëwoon uniquement pour jaay pins yi. Du question de jaay sax, mais échange la pour ku nekk sa loxo dem ci jumaa ji rek. Loolu yàlla nañ ko muurloo, ñun ñëpp ñu dem ba julli ji si jumaa ji, kenn bañ a manqué si barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, tubarkalla, dañoo kontaan ndax lii ba mu commencé, ba ko sëñ Fata Sarr commencé ak léegi, mbégte rek lañ ci am, ndax ñun itam lii moo ñu xawoon a manqué. Waaw, dañoo bëggoon toujours ñuy am fu ñuy daje léeg-léeg di def yu mel nii. Day tax ñu xàmmee la, day tax tam say njaboot xam la ci tarixa bi. Waaw, te ñun tarixa bi ci lañ judd, ci la ñu màgg, te ci lañ fas yéenee dee bu soobee Yàlla.
Nan nga gisee taxawaayu xadara bi? Nan nga gisee mbooloo bi nga xamante ne teew nañ fii tey si stade bi ak nañ toll? Ak xam nañ ne daaw ak période Covid bi xadara bi jotul woon am, mais ren Yàlla dogal na ne am na. Nan nga gisee taxawaay bi?
Waaw, macha Allah, di nekk taxawaay boo xam te ni bu ñu kontaan la, ndax boo xoolee xadara bi 2 ans mu ngi nii amul, waaye daanaka mbokk taalibe ñëpp, waxuma la sax mbokk taalibe, mais ñëpp dañ ci intéressé wu. Xadara bi, même bu dul aspect religieux bi, mais aspect économique rek, xadara bi day joué lu bari, parce que tey jii boo xoolee, macha Allah, mbooloo bi fu ñu ñëw bala ñu ñibbi dinañ fa bàyyi ay somme xaalis bu somme boo xam te ni si wàllu jënd ak jaay lu bari, te loolu lépp day dugg ci cadre économie réew mi. Fa tabarakallahu, di wax ni mbokk taalibe yëpp wuyu si nañ appelu xalifa bi, te mooy njaboot gi ñëpp, macha Allah, fu nit ñëw jóge nga ñëw.
Ak association yi, boo ñëwee ci waañ bi da ngay sax yéemu, parce que association yi ak mouvement yi yëpp, ñëpp ku nekk bàyyi nga si yite, parce que jàpp nga ne li ñuy def ci stade bi yow la ko Oustaz Fata ak mbokk yi mu àndal waa Abnaaw di defal. Te loolu itam mooy li wax muy bis boo xam te ne du bisu kenn, waaye bisu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane la. Te macha Allah, yaakaar naa ni mbokk yëpp xam nañu bis bi kenn ko moom muy Seydi Cheikh Ahmed Tidiane.
Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi nga xamante ne ñu ngi koy ñaan yëpp, Yàlla defar faj aajo yi nga xamante ne réew mi lépp, bépp soxla boo xamante ne réew mi am na ko daal, Yàlla na Yàlla mottali lépp si barke Cheikhuna Tidiane Chérif bi nga xamante ne moo tax ñu daje fii tey, comme ni ko Alxaaji Noyin waxee. Incha Allahu rabbi, ñu dem seeti mbokk yeneen mbokk jullit yi nga xamante ne teew nañ fii rek, incha Allah. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullah.